أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu nim nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Ñuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars allamanil qur'an, alqur'an jàngal na ma, alqur'an jàngal na ma, alqur'an xamal na ma yoon yi may jaar ba mucc ci seytaan. Yaay Aysa di ñu nettali, nee na yonent bi alayhi salaatu wassalaam kaana ida awa ila firashihi kulla layla jamaa kaffayhi summa nafatha fihima fa qara'a fihima qul huwa allahu ahad al ixlaas, qul a'uuzu bi rabbil falaq, qul a'uuzu bi rabbin naas, summa yamsahu bihima mastataa min jasadi. Mbokk jullit yi, sunu yonent alayhi salaatu wassalaam jàngal nanu naka la ñuy def ba mucc ci seytaan. Yaay Aysa nee na yonent bi alayhi salaatu wassalaam bu daan tëdd, bu guddi jotee mu ñëw ci lalam di waaj a tëdd, day dajale ñaari loxoom yi mel ne kuy ñaan, ñaari ténk yi, mu daldi ci ëf, mu jàng qul huwa allahu ahad, muy suratul ixlaas, mu jàng qul a'uuzu bi rabbil falaq, mu jàng qul a'uuzu bi rabbin naas, mu daa di koy masaa ci yaram bi lépp loo xamante ne mën na loxo yi mën na koo laal, mu daa di koy masaa yaram bi yépp. Mu ne yabda'u bihima ala ra'si, waaye bu koy masaa ci yaram bi di ko ci bomb, ci kaw bopp bi lay tàmbalee. Su defee bopp bi ba pare, mu daa di wàcc lépp lu nekk ci kanamu yaram bi, maanaam kanam gi, dënn bi, biir bi, mu wàcc jëm ci tànk yi. Nee na day def loolu ñetti yoon la ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam def, ba mu wóor ko ne yaramam daj na, mu doog a tëdd. Allahu akbar. Xool leen mbokk yi, bu fekkee yonent bi mooy jóg di aaru ndax Yàlla musal ko ci njabarkat yi, ndax Yàlla musal ko ci borom pexe yu bon yi, ndax Yàlla musal ko ci bët, ndax Yàlla musal ko ci cat, ndax Yàlla musal ko ci seytaan. Kon ñun nag, bu fekkee yonent bi moo jóg di aaru di laqatu ci Yàlla, li muy nekk yonent yépp ak li Yàlla di yëkkati martabaam yépp, loolu doyul de. Yonent bi dafay muslu di laqatu ci Yàlla, yëg ne loolu dong moo ko mën a musal. Mbokk jullit yi, ëf yooyu fan la bàyyeekoo? Ci mbindeef mi gën a màgg ci mbindeef yi. Nee na moom yonent alayhi salaatu wasalaam noonu lay def ba yaramam yépp daal di mat. Waaye yemu ci de, fa lamma istaka kaana ya'muruni an af'al zalik. Même bu demee sax ba feebar wala am lu koy metti, daf may digal man Aïcha ma defal ko loolu. Lan? Ma jàngal ko lixlaas, jàngal ko qul a'uuzu bi rabbil falaq, jàngal ko qul a'uuzu bi rabbin naas, daa di koy tëfli fii metti. Nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam kaana yaqra'u bil mu'awwadat, fa lamma thaqula kuntu anfusu alayhi bi haada wa amsahu bi yadi. Allahu akbar. Yaay Aysa nee na ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam gëm gi mu gëm ne jàng saar yooyu moo koy musal, ba mu demee ba diis, nga xam ne sax pour mu yëkkati loxo yi léegi, pour mu jot ginnaaw gi, wala il faut mu jot tànk yi, foog mu am coono, ba mu demee ba diis, nee na man lay digal man Aïcha.
Maa koy jàng tëfli ko raayal ko ci yaram. Waaw, wala mu jàng tëfli ko samay loxo ma raay ko ci yaram bi ndax barke, ndax barkeem, ndax ay barke njàngam wala ay barke tuflitam. Allahu akbar. Ñoo ne ci beneen riwaaya mu ne annahu kaana yafalu dhalika ida marida ahad. Même buñ ko indiloon ku feebar, moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam du la takkaloo ay reen, du la takkaloo ay gàllaaj, ay weñ aki xaawa ki pitaaw, déedéet. Moom daf lay jàngal qul huwa allahu ahad, qul a'uuzu bi rabbil falaq, qul a'uuzu bi rabbin naas. Mbokk jullit yi, doomi ndey yi, kon lii rek tegtal la bu leer naññ, bu wér këng ne ku bëgg a mucc dangay jaar fa yonent bi jaaroon ndax nga mucc. Ku bëgg a wér dangay jaar ca la yonent bi alayhi salaatu wasalaam indi woon. Borom bi tabaraka wa taala wax nañu alquran, jàngal nu ko: wa ma ataakum rasulu fa xuzu wa ma nahaakum anhu fantahu. Lu leen Yàlla indil jël leen, lum leen tere bàyyi leen. Jël nañ démb ñett ci qul a'uuzu bi rabbil falaq, ñu mottali ñeenteel bi tey mooy al isti'aazatu min al xaasidin alladina yatamannawna zawalu ni'ami an ashaabiha. Yadullu ala dhalika qawluhu ta'ala wa min sharri xaasidin iza xasada. Mbokk jullit yi, qul a'uuzu bi rabbil falaq démb jàngoon na ñett yi nga xam ne boo koy jàng Yàlla dina la ci musal. Tey ñi jël ñeenteel bi mooy lan? Muslu Yàlla ci ku ñu iñaan, iñaan, ku iñaan. Allahu akbar. Ndeke yaa ngi dund ak ay nit, mën na nekk ci biir kër gi, mën na nekk, mën na nekk, mën na nekk, ndeke def laa iñaane. Mën na nekk ci liggéeykaay bi, ndeke dañ laa iñaane. Mën na nekk ci kër gi, dañ laa iñaane. Ci biir dëkk bi dañ laa iñaane. Ci grand place yi dañ laa iñaane. Allahu akbar. Say mbokk lañ, dañ laa iñaane, dañ laa soxore. Ngay muslu Yàlla pour mu musal la ci ñoom seen iñaan googu. Lan mooy iñaan? Mooy yéene nit xéewal gi ko Yàlla may, ndomba tànk bi ko Yàlla may, daraja bi ko Yàlla may, na deñ. Léeg-léeg nga gis ku soxor koo xam ne dina ci dem ba du yem rek sax ci iñaane la ko, waaye jóg njabar la pour loolu yàqu wala mu dañ, wala sax pour nga dee. Loolu doomu aadama yi tey yegg nañ foofu. Léegi nag sunu borom subhaanahu wa taala moom mi bind, moom mi sàkk, alaa ya'lamu man xalaqa wa huwa latiful xabiir. Yàlla mi sàkk jaam ñi, xam seeni mébét ak seeni dugg ak seeni génn, xam seeni xol la ca nekk. Yàlla moomu indil la ay laqatukaay, ay muslukaay, ay ñaan yoo xam ne boo ko gëmee di ko jàng, tus la la ñu bon ñooñu di mënal. Borom bi tabaraka wa taala nee na ngalawaay dee leen muslu, dee leen wax wa min charri xaasidin iza xasada. Yàlla ñoo ngi muslu ci yow ci aji iñaan, rawatina nag bu demee ba feeñal iñaan gi. Iza azhara ma fi nafsi min al xasadi, mu daa di feeñal moom waa jooju. Iñaan na, iñaan na, nëbb na koo nëbb, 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 nëbb ba mënatu koo nëbb. Léegi nag da koy feeñal. Du ci yem sax, waaye day jóg di jëf ay mbir yoo xam ne dalay leer ne kii say mbir la nekk, kii yow lay yàqal, kii yow lay jógal. Mbokk jullit yi, te loolu yëpp ay lor la yoo xamante ne dana feeñ ci gaa ñi nga xam ne dañoo iñaan, gaa ñi nga xam ne dañoo soxor, gaa ñi nga xam ne yàq rek moom mooy seen métier guddeeg bëccëg. Mbokk jullit yi, iñaan baaxul. Iñaan, yow mi iñaan, yow yaay njëkk a alku ba pare balaa ki ngay iñaane yàqule. Ndax yow mi iñaan sa xol day tàkk guddeeg bëccëg. Comme ni ko Seydina Ali radiyallahu anhu waxee, mu ne lillahi darrul xasadi maa aadda lahu abda'u bi saahibihi fa qatalahu. Yow mi iñaan, balaa iñaan wi di yàqal ki ngay iñaane, yow la iñaan di njëkk a rey, ndax sa xol dina dagg ci bon gi nga bon, sa xol dina metti ci li ngay iñaane waaj. Kon alhamdulillah mbokk yi, ñu góorgóorlu ba di jàng qul a'uuzu bi rabbil falaq, qul a'uuzu bi rabbin naas, qul huwa allah, waaye nu góorgóorlu bay def a'uuzu billahi minash shaytaani rajim. Mu nekk ay tomb yoo xamante ne 10 tomb la, ñoo ngi toll ci ñaar.
Ñu ñaan sunu borom jalla jalaaluhu mu defal nu tawfiix, di leen encouragé bu ba tey, di leen ñaanal Yàlla tawfiix. Tey am na ay mbokk yu yokk ci ñooñu di jàppale jirim yi. Noo ngi ñaan sunu borom subhaanahu wa taala, nii ngeen jógee pour taxaw pour jàppale jirim yooyu, yal na Yàlla tabaraka wa taala taxawu seeni mbir fi dunya wal axira. Ba tey noo ngi leen di déglu rek, ku ci bëgg a bokk rek incha allah, numéro baa ngoog, wooteel ñu daat lay utal jirim boo xam ne di nga ko taxawu. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.